La fay. Dina la fay ba pare pour rupture de contrat boo xamante ni c'est une rupture abusive, parce que il n'en a pas le droit. Maintenant nag, si il a le droit de rompre le contrat avec toi, bah da ngay dem uti liggéey nag.
Xool leneen.
Voilà, da ngay dem uti liggéey. Léegi nag, bu dee manière bu ñu la jëlee aussi, gis nañ ne manière boobu aussi respecté wul les procédures de recrutement, ba dans ce cas aussi da ngay jégalu rek, nga baal ñu, waaye da ngay uti liggéey aussi. Léegi nag, toute rupture a des conséquences sociales ou financières. Waaw, social mooy tey boo dàqee nit ki am contrat, soo ko dàqee muy liggéey, am na salaire, socialement day am problème. C'est-à-dire que foofu si état wu Sénégal, foofu laay xaar ñoom seen attitude.
Ñoom.
Foofu la ñu war a taxawee Sénégalais yi. D'accord, injustice, maanaam anomalie mun na am.
Mun na am.
Ñu gis ne waroo fi nekk. Mais quand boo leen jëlee, quelles sont les mesures d'accompagnement yi nga teg ci table bi? Par exemple, déguerpissement stade Léopold Sédar Senghor, man du ma ci débat. Nit dañu war a nangu ne li war a am moo war a am. Léegi puisque war li waroon am amul, ba ñoo jàpp nekk fa pendant des années, léegi soo leen fi jëlee ñoom, loo prévoir pour ñoom? Tu prévois quoi pour leur redéploiement? C'est-à-dire fan nga leen di yóbbu? Fu ñu nekk baaxul, waaw d'accord, mais ñooñu donte baaxul, ñoom dañ doon nekk di ci gagner seen dund. Léegi puisque ñoom waruñ fa nekk, Alors qu'est-ce qu'on a prévu pour ces gens-là?
fa bàyyi woon.
Par exemple, comme li amoon ci fii, comment on appelle ça encore, vers Mermoz, mooy piste kii boobu, ancienne piste. Mais ñooñu fa nekkoon dañ koo raser, mais après dañ leen utal feneen vers Diamniadio, ñu yóbbu leen fa. Donc noonu, ça c'est des mesures d'accompagnement. De la même manière aussi, les agents volontaires police de la police nationale, quand boo leen waxee seen contrat jeex na, d'accord, ils sont 300 312, donc ça c'est 312 familles. D'accord, seen contrat bu jeexee dañ la war a libérer, mais est-ce qu'il y a pas des mesures d'accompagnement qu'on pouvait mettre sur place pour ñoom ñu bañ a retrouver wu dans ce qu'on appelle le lot des chômeurs, mais plutôt ñu am foo xamante ni dinañu amal njëriñ Sénégal sans pourtant nga libérer leen, dem leen seen yoon. Et maintenant, bu la neexee police duñ fa nekk, mais nga xool comment on peut les accompagner, parce que c'est pas utile, c'est pas important de rajouter encore nombre de chômeurs à la place de réduire ce nombre de chômeurs. Sinon la situation économique mën na nekk situation boo xamante ni du la neex, du ma neex, parce que da nga koy xoolee sa bopp rek. Ah, ki lay jàppale ci fin du mois, bu dee amul salaire, kooku boppam la tal, talul di jàppalaate.
Dëgg la de.
Voilà.
Dëgg ju wér la. Foofu la ñuy jeexalee sax, 14 heures jot na. Di jaajëfal ñi ñu doon seetaan bu baax a baax. Mame Dior Cissokho, merci beaucoup. Awa Diakhaté, Fatou Benes, Basirou Dramé, Basirou, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la nuyuwaat également. Serigne Ndiaye, merci. Boy Sonko, Fatou Yacine Ngom, ñoom ñëpp, Awa Diakhaté, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Fatou Mbodj, ñoom ñëpp ñi ñuy bokkoon ak ñun jotaay bi, Saliou Silla ak Binta Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous. Xam naa ne ci kanam tuuti Daouda moom dañuy joxante rendez-vous demain incha Allah ci midi.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm. Jaajëfal ñëpp, jaajëfal Cuun, à demain incha Allah.
Ok Thioune, vraiment suba ñu teewaat fii ci midi. Daouda de Yàlla baax.
Booy fast track.
Fast track aussi.
Fast track, dëgg la.
Donc à demain aussi.
Non mais dara yàkkamtiwul de.
Ah.
14h05 rek.
Daouda xanaa dafa am madame bu koy xaar wala célibataire la, xàtt naa.
Maa ci mairie ba la jëm.
Daouda célibataire.
Yitte Wakaam yi la bëgg a lijjanti.
D'accord, seen paa boobu, ana kii paa bu ñu woon, paa bi moom dafa sadik.
Kon la Youssou Ndoye.
Waaw non moom.
Jaraaf.
Ñooñu est-ce que déggante ñu sax léegi nii?
Ah, moom fu mujjee?
Teew li jeex na.
Nee nañ ko bàyyi.
Non, dossier boobu dossier Wakaam la.
Ah.
Xam nga.
Du ngeen ñu ko jox.
Maanaam mbir bi daal, xam nga lan la.
Waaw.
Ay gars yu doon ànd. Ku nekk kenn ki nax moroomam wala kenn ki linjaa moroomam.
Kan lañ nax moom?
Ah waaw.
Luñ ko nax si suuf.
Ah.
Si suuf lañ ko nax.
Ah daal.
Baa ñoom bokkuñu se ñoom séddoo bu am aéroport ñoom.
Non, bii 57 bi la, côté monument de la Renaissance, plateau bi noonu, super plateau bi.
Ñoom amuñ Waaw, dañ ko séddoo.
Moo nekkoon 5007 17 51 NGA, mooy fi ma jambal am.
Waaw.
Foofu jamono googu Youssou moo yoroon mairie ba ñu morcelé ko.
Moo si mooy paa bi.
Waaw, après la ñu fay des de paiement Gassama ki ko doon morcelé. Gassama moom moo jox ki nga xam ne moo di moo jox ma jambal.
Léegi mooy monument bi boo ñëw am na ci benn partie espace fi noonu. Maintenant nag comme suuf si Youssou dafa am benn jarbaatam boo xam ne di tasawoo moo doon demandé ñu defal ko procuration ngir mu dox mbir mi.
Ok.
Léegi nag Waaw, tasawoo kooku nag jarbaatam la.
Maa gis mu naan ay tonton. Ok.
Léegi nag kooku nag ak keneen def nañ ba téye lépp, waaye nag teewul fi ñu toll nii. Léegi heure séddale bi.
Léegi tonton Ndoye.
Léegi cat bi mooy kii am na ñu mu jox pour ndaw ñi. Ndaw ña mu jox, est-ce que jaay ñu ñeneen? Doon xaar jotuñu.
Ah déet, kooku.
Léegi ñeneen ñi.
Ah, duñ la fa procuration tamit ngay def paa bi.
Tey maanaam daal mbir mi daal seen biir la.
Paa bi kay moo yee génn.
War naa caa dem sax, dossier bi laa topp temps yi, tey jeunesse bi laa war a jël.
Astafurlah.
Daal après non, paa bi dina ñëw Feeling Dakar.
Waaw, dina ñëw. Est-ce que doo ko invité tamit suñu?
Non, ah non, bàyyi ñu fekk ji ko rek. Buñ ko def direct.
Fekk ji ko.
Buñ ko def direct. Sama jaraaf moom.
Lu leer.
Ah, Aliya di rek
Xam naa ci lu leer, mu ne la li ma wax.
Daal Yow daal xam naa ne neexut ay gérer.
ñu monté ko.
Sama paa
Ah ñun mos nañu wax li ma wax ni bu ngeen ci daggee dara.
Waaw, man moom neex Non, man moom xam nga man
Teg leen lépp. Maa ko wax.
Ah, wax na loolu.
Man moom man
Ah déet, des fois moom bu dee dafa xaw a ñagas doo ko teg.
Ne leen bu leen ko dagg, maa ko wax.
Man daal moo xam naa ne diggante ñaar ñu bokk Wakaam la. Man moom xam naa ne mën naa ko gérer.
Ah, nañ régler loolu.
Mën naa ko yëngal nag, xam naa dossier dëkk ba wax. Mu wax, waaye bu naree ñaan rek xam naa nu ma fay ñëwee. Daal boo
Ah, paa boobu nag ki mu joxal procuration na moom tamit ah na xoolu jaadu rek bu dee.
Xaar jaadu.
Ah, di la defal procuration tamit ngay def loolu.
Ji nga xam nga émission.
Procuration confiance la de.
Mi ngi noonu.
Ah Déet, loolu.
Daouda.
Dossier bi daal bu ma la
Faa keroog gis naa ko muy ñàngal de.
Boole ci cuun.
Ci koor.
Dossier bi boole ci cuun.
Mais Cuun de boobu loo nekk juriste boobu pour nga tey bul si wàllum yoon. Non, yow dossier bi daa de daa ëpp sax loxo bi gars yi ne si kaw.
Dama jox Ibrahima Ndoye.
Ah.
Ibrahima Ndoye moom bu ñëwee dina ko classe sans loolu mu yóbbu ko yoon.
Maanaam dossier bee compliqué quoi. Da ngay dem kii ne la maa am dëgg, kii ne maa am dëgg. Kii ne tey yoon jox na ko dëgg, suba kii ne yoon jox na ko dëgg.
Ah, ñaari dëgg mënul am moom.
Ñaari dëgg mënul am.
Déedéet, amul fenn. Mu daal
Waaye daal xam naa ne moom ñu àndoon ak Yuusu la. Doon ay gaayinam àndoon. Waaye la ci mujj nag ñaar ña moom rocceeku nañ.
Xam naa daa ragalul.
Waaw, daal mën naa wax ne bu ca est-ce que mën na abus de confiance sax mënu faa am ca foofu.
Doy na waar.
Ah.
En tout cas daal.
Ah, day lijjanti suuf si waaye ah teg ko si yoon.
Suuf soos est-ce que dina neex la jënti. Dinaa leen si andi leeral. Am na ci Ak ñi ñu jaay si dëkk bi.
Yàlla baax na, dinañ ko xaar bu baax a baax. Soxla nañ
Suuf soos.
Ba jaayu ñaari terrain bi rek.
Ñi fa am bari na.
Ah.
Foofu ñi fa am bari na.
Suuf soos.
Ah, léegi des na ba léegi.
Non, jaay suuf soos.
Lépp am na borom.
Suuf si de xam naa ne bu ñu tàmbalee wax ñu ko jox si réew mi.
Dina doy waar.
Ah, maa am fi ñu toll nii man jaabante fee laa mënoon. Wax dëgg Yàlla bu le passé am na ñu ca tudd ñu nekk ci yoon, maa ko dagg dagg ma dagg. Diw jot na, diw jot na. Am na ñu ca tudd ñu nekk si yoon fii si yoonum Sénégal gii.
Ah bon.
Comme télé bi nag da nga si am responsabilité, man fi ñu toll nii moom temps woote laa am.
Jërëjëf.
Par kaay wuyu.
Kan damay dagg loolu tegee ko ne leen leeral leen waaye diw jot na. Ay procureur nga cee dégg, ay commandant. Loolu ça possible, loolu boo ko ca tàmbalee dëgg wóorul.
Doy na waar.
Ñoom nañ dem leeral ko fi ñu ko war a leeral.
Waaye moo ëpp solo.
Waaye dinaa leen ko toppal.
Dinañ ko xaar lépp détails yi. Modou Afia, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ci caaba nee na mi ngi leen di bëggee bu baax yéen ñëpp. Serigne Gueye 313 également, bii bu lay jeex na kay, merci beaucoup. Yow tamit Aline Diop nee na mi ngi lay nuyu Thioune ak Momar Sène Diop également mi ngi lay nuyu bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Basirou Kébé, merci, moom sama waay la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di.
Bassirou Kébé DG SN HLM.
Déedéet.
Ah,
Bokkul ak boobu. Booy.